Ma nga xam ne moo nekk gum si jal bi, ASC Teen bi, ASC Montagne, Jàppo ak Medina Fass ñoo nekk sa poule B. Poule C bi nag, Sicap Mbao, Jàmmi Réew, Fass Mbao, Diso, LGI ak nag Jàmbaar 2. Mu ngook mu nekk nawetaan yi foofee sa jàmm gën dana tàmbali nag altine bi ñu dëgmal. Ñu jàll ci pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yi yéene kay xëy dëxëñ lay doon.
Ay ca bàkk ba jib na de. Yéen kay groupe des médias dikk ci opération désencombrement ba nga xam ne nguurug Sénégal daf koo sumb. Tribune yéen kay ni kon setal, yaatal, jële fi xay di loolee kenn mënu koo bañ nag, waaye nag bu kenn yàqal askanuk Sénégal, ndax régie publicitaire yi nee nañu dañuy dem ci yoon nag. Aha kay, dañuy dem ci yoon, ndax seen panneau publicitaire yi dañu koo daaneel, te loolee teguñu ko fenn nag. Seen liggéey la, seen dóoruwaar la, seen entreprise la. Kon nag tey ji bu ñu leen yàqale, ñàkkum xëy dikkal na leen. Kon nag nguurug Sénégal na dikk ñu dem ci yoon mu wax ci lii. Ousmane Sonko ci Vox Populi la mu wax moo di rek ak fii réew mi toll, ñàkkum koppar gi ci réew mi, dëkk bu waaw bi, njàmbat li mel ni hymne national, njiitu réew mi di am sañ-sañu moom ak ay jëwriñam ni dañu dem vacances. Lii nag ñaawalaate dëgg lay gën a niru. Vox Populi ni Ousmane Sonko waxati na de 24 heures nii. Njiital Pastef kay waxul ndànk nag, ndax nee na feebar bëgg faju dañu koy dégg rek fii ci réew mi. Sunu pétrole bee gaz bi nga xam ne tàmbali nañu koo séddaatle, sunu géej gi ñu tayle, sunu suuf si nag ñu koy caxat-caxatee. Waa nga foog ne lii ànd naax dem vacances nag bay fotow ñu ne déeta waay ngay bànneexu, neexul ba neex nag. Waaye président Macky Sall mii nag gay na guy neelaw la sa Biarritz. Du samay kàddu, Ousmane Sonko mooy ni songee kon Macky Sall ak nguuram ci 24 heures. Les Échos ni Sonko ngeen yeb de, waaye bëri na ci ay sénégalais yu nga xam ne lu nu mel ñoo ngi ko muutuwaale, mu nekk naqaru xol. Te nag la leen gën a metti du leen lu dul jamono ji nga xam ne sunu bànqaasu tourisme bi mu ngay waaj a dee ndax ñàkk gis ay touriste. Sunu président moom Macky Sall ak ay jëwriñam nee nañ noonu dañu dem vacances nag, jël roplaan génne réew mi, am sañ-sañu di doole tourisme bu jàmbur, bàyyi sëb tourisme local. Yéene kaay bi ne moonte de mënoon nañu yem nag fii ci réewum Sénégal sax jaayaale sunu tourisme local bi, waaye nag déedéet. Président Macky Sall ak Mariem ñoo ngi sa Biarritz, sa France, bàyyi fi Lac Rose, Saly, Île du Saloum, jàpp Casamance ba Cap Skirring. Exclusif nii lii rekk nag moo tax ñu ne ñaari république moo am fii ci réew mi. Benn ba moo di Macky Sall ak ay jëwriñam, ay ministre am di gundaandaat, lekk-lekk gu neex, tëdd fu nooy, dégg daal di dégg seen jàmm. Beneen ba moo di république des baadoola, dëkkee kër kër yi ak lijjanti ngir matal ñetti doomi pendanaar yi, ndékki, añ, reer, mutaleen tëcc. Bu neexee ba neex dundu gobar jaasi lay doon, togg añ tubb sa reer. Ndékki moom kenn xalaatu ko, dañu koy maasaale naan ndox tey dundee yaakaar suux su aani. Neexul ba neex nag, waaye Sénégal gii dafa xuus si ko guuta, te li ko waral nag du lenn lu dul li mu ñuy dukkee weer wu jot 70 milliards suñuy koppar. Ah kay, Sénégal bee kay fay fekk si nag bor bi nga xam ne mu ngay gën di màgg weer wu jot, te lépp nag dara waralu ko lu dul nguuruk Macky Sall ga nga xam ne lu ñu nar a liggéey rek def ko politique, dëkkee tontun texa dàgg sante, fàtte te askan wi. Direct Info ne laaj ko nag góorgóorlu ci tabaski ji. Bëri na si ñu nga xam ne ni xarum tabaski dañu ko doon dégg rek nag, moonte de Samba Ndiobène Ka la mu leen diggoon moo di ren ji xar du manqué, waaye tous fourage daal di xëddeen. Am na ñoo xam ne dañoo peese soog a muusal ba lakk yàpp. Yéene kaay bi nee na Samba Ndiobène Ka mi dafa lajj de, dafa lajj ba nërmeelu ci li ñu ko dénk. Le Témoin ni le tabaski raté de Samba Ndiobène Ka. Ma yootu Le Quotidien, ma dikk ci beneen cas mu di Parti démocratique sénégalais. Yéene kaay bi ni Abdoulaye Wade ak doomam ja def nañu seen classement de. Bu doon basket ñu ne jël nañu seen cinq majeur: Bara Gaye, Doudou Wade, Abdoulaye Racine, Tafsir Thioye ak nag seen jigéen bi di Woré Sarr. Jàppale na ñii de jamono ji ñoo yor Parti démocratique sénégalais. Les Échos nii naruta yomb benn yoon nag si ñoom. Waa FIP ñoom it ñu ngay taxaw de daas fanaanal, ndax ay responsable PDS ñu ngay amal seen i ndaje si suuf sa kër Omar Sarr ak maître Amadou Sall, teg si suuf seen i plan, te lañu sa jublu du lenn lu dul jële fi Karim Meïssa Wade gi ak ay élément am. Élément yu yees am si coowal pharmacien bi di Cheikhouna Gaye ma ñu wax ni moo poñe commissaire Sangaré, nee na loolee amul de. Docteur wedd na ba mu set si Réew mi Quotidien, nee na vidéo bi nga xam ne moom la ñu génne dañu ko bëgg a taxar rek, jël coow la teg ko ci kawam, raxas ba mu set nag mbiree ci commissaire Sangaré. Waaye ñi nga xam ne gis nañu vidéo bi yépp nag xam nañu bu baax fa dëgg gi féete, fa dëgg gi féete ci faatuk Amar Mbaye di boulanger ba sa Thiès. Loolee la Dakar Times di laaj, ndax yéenekaay bi nee na enquête bi bu ñu bëggee mu jaar ci yoon faw ñu bàyyi xel bu baax yéen ci ay dealers yi nga xam ne ñoo bëgg profité ci coow li ngir nag éliminer El Cap.